Asalaamualeykum mbokk yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonantom bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla dolli tawféex, dolli wér, dolli ñu ngi ñaan Yàlla dolli naataange, dolli wér, dolli tawféex, jàmm si réew mi. Ñu ngi dellu ñëwaat ak yéen fii seen émission bi ñu leen di faral defal, muy Jokkoo di dàq koor. Tey nag ñu ñëw si guddi gi indil leen ko. Tey nag ñu am lu bees, am nouveauté, muy formation nouveau gouvernement bu ñuy wàcc. Ngeen seetaan léegi en direct le président Diomaye fal le président Ousmane Sonko comme premier ministre, son premier ministre. Muy lu am solo nag, lu am solo, lu am solo, lu am solo. Def Mary Teuw Niane son directeur de cabinet. Ñuy profité di nuyu ñi ngi ñu suivre, leen wax ngeen partagé, ndax information yi ñu joxe yu am solo la.
Vidéo bi dama bëgg ñu joxal ma ko Azoura Azoura, man maay wax ak yow, man Mama
tey baatin rek la ñu war a wax fi mu nekk nii. Ndax ba léegi am nañu comprendre diggante Sonko ak Diomaye.
Combat bi. Pepp suuf nga ci combat bi.
Gis naa si ay wax léeg nga suivre télévision yi sax, yenn télé yi naan way du Sonko, Diomaye nangam Sangam, kii la ñu fal ak yooyu, dañoo xamul.
Say folie moo la yóbbu prison. Sa yëfi dof moo la yóbbu Yëfi dof yooyu la yóbbu prison, moom nga defaat nii wane ko.
Waaye bu ñu xamoon.
Xam nga lañ lay bëgg a wax.
Du hasard de.
Son excellence président de la république.
Kon ngeen profité yokk Partage bi.
Diomaye Diakhar Faye. Ñun patriotes yi moomu duñ ko ñun kese.
Séddale ba information ñëpp jot, séddale ko ba ñoom seen wàllu bopp ci mën a jot sax dana baax.
Dañ ko bokk ak tous les Sénégalais. Peuple bi lañ ko bokkal.
Ndax lu am solo lay indi nii, lu am solo.
Damaa bëgg yow Azoura nga nekk nit.
Lu am
Gis nga yow wéroo, da nga dof.
Te it ñaan a koy Incha Allah.
Da nga katakay.
leen joxoon ñaan si bayu élection yi leen def leen 1111 Basmala.
Ndax boo nekkoon nit sax doo toog fa président ne ngay wane fa président ne di filmer oto, waxuñu laa nit ñi di la wax nga leen di saaga ay ndey. Yow, au nom de quoi? Yow, qui es-tu? Yow, fan nga toj? Yow, combat bi yaa ci xool combat bi, doo ci pepp suuf. Projet bi yow doo ci sax si doo ci pepp suuf.
Tey dana am lu am solo lu ñu indiwaat si basmala.
Yow, ñi dee dañ leen a gën.
Kii ki koy liggéeyal mooy Sonko ak
Ñi dee ci combat bi.
Ko Muy journée set setal, mu nekk vraiment benn initiative boo xamante ne dafa noble, mais en plus de cela dafa historique dans l'histoire du pays, parce que li nit ñi def du lu yomb.
Diomaye. Dinaa ci ñëw léegi. Kon ngeen partagé te yokk kër yi may leen ma ay kër Ousmane Sonko ak Diomaye ba démarré. Mayal ma ko jeunesse bi kër yi ñëw ngeen joxe ma mën a démarrer direct
Pourquoi ma ne dafa historique dans l'histoire du Sénégal?
War a leeral.
Mooy journée set setal, ça a été lancé en 1991 par le président Abdou Diouf.
Ndax tey dama bëgg a jiitu gars yi tuuti, puisque Soo xefee rek nit ñi mën nañu indi si yeneen
Moom moo baat bi sax foofu la jógee, set setal. Ñu jóge fa, baat bi di law, Macky Sall ñëw lancé ko en 2019, changé nom bi.
Kon ngeen yokk mention j'aime yeeg kër Kon ñi perdoon
Mais c'était la même chose. D'ailleurs même gisoon ngeen image yi ba Macky Sall di wàcc sur le terrain, di yëkkati ay pelle, donc di gas affaire yooyu.
wala Serigne tiré du huit Sama compte TikTok bu bees bi.
Donc Mais bii li ci nekk li particularité bi mooy, moo tax ma ne dafa historique ci histoire du Sénégal, Mooy jeunes yi ko def, kenn woowu leen, kenn yónniwu leen, kenn digalu leen ko.
abonné. Da ngeen di cliquer si tey cliquer aussi si abonnement bi. di Si YouTube
Donc les deux présidents de la République yi ko fi initié yëpp, ñoom ñoo génn initié ko.
compte TikTok Serigne Samba Ndiaye, YouTube bi aussi Fajtal TV, bu dee Facebook Serigne Samba Ndiaye Serigne Samba Ñu ngi nuyu nag ñi ñuy suivre bitim réew, xam naa ne bu demee États-Unis ñu ngi suivre, waa Canada ñu ngi suivre ndax décalage horaire bi.
Mais cette fois-ci, c'est les jeunes en personne, ñoom ñoo ñëw lancer initiative bi, jël seen i matériel teg sur la table. Et imaginez, l'expression est née depuis 1991. Tey jii maanaam ba loolu di juddu, ñi ko def tey ñoom juddooguñu woon.
Kon mbir maa ngi noonu.
Maanaam 91 à 2024, ça fait 35 ans.
Tey nag ñu am leeral bu am solo bu ñu war a indi si lii am tey muy formation gouvernement bees bi.
Yéen a fal Ousmane Sonko. Cette génération là.
Te it xam naa ne lii
Moo tax yéen a ngi jël seen destin en main.
lu leer la.
Gis nañu ne nag amu leen ci benn encouragement, du presse bi, du des couvertures, et cetera.
wane yoon la. Kenn kenn kenn.
Mais fi ngeen ko téye foofu la, parce que loo xamante ne lancé nañ ko 1991 par Abdou Diouf, Macky Sall ñëw bëgg ko dekkalaat mu dëgër.
Sénégalais ñu def réflexion.
Bu kenn yaakaar Diomaye.
Gis nga Yàlla ñaar la créé.
Parce que dëkk bu setee, tourisme bi ñëw.
Wa min kulli shay'in.
Xam nga Diomaye mooy koy junj.
Dëkk bu setee, maladie du am. Dëkk bu setee, xale yu Déjà cette action de citoyenneté
Yàlla dafa créé corps matériel. Dafa am
Ndax boo xoolee gars yi dañuy def élection yi le 24
à ce que
Bala nga xam ne am na lu nëbb rek mooy bëccëg Yàlla dana la jëlee sa yaram nga doxantu nga liggéey.
mars
Mooy les maires des communes.
Boo ko Calculé 24 dafay nekk 6
Allez taper la porte des maires des communes. Bu leen ci joxul
Man fi may woote
ak 3 muy 9, 2004 7 7 8.
matériel bi ngeen di liggéeyee, muy pelle, muy râteau, muy lu mu mën ci doon.
3
Man ne ki nga jàpp.
Les élections, même avant les élections, ngeen sanctionné ko.
Bu ñu léegi nag ñu xaw nañ jaaxle ñu non
Nga malmené ko.
Donc cette jeunesse là bi am
Mun laa
Soo xoolee Ousmane Sonko, boo ko
initiative la. Li ci topp mooy da ngeen di dem ci mairie yi,
Loolu la ñu war a rawxaan.
1037, 1
ngeen laaj leen.
Problème yu bëri ci réew man sama baay rek moo woo en 2016 avant muy décédé.
Bu ñu leen ko joxul, ngeen sanctionné leen, bu leen sax
Soo jëlee président
Ne ma na nga jàpp
xaar élection.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye day nekk
Le Sénégal est entre vos mains et vous êtes en train de travailler pour le destin du pays.
mu nekk 2 plus 1 muy
Ce que vous faites,
Parce que dañuy jàpp ne Yàlla
3.
c'est pour mes parents, c'est pour vos parents, c'est pour nos fils, c'est pour
li ñuy gis
12 boo xoolee 3 la, 3 ak 3.
vos filles.
Des fois mu koy misaal, mu naan la mais yow sa xel
Mais 6 ak 2, 6 su Diomaye boo ko
Ñëpp ñoo ci réussir.
yaram bi
boolee
Autre chose aussi li ngeen ciy dolli mooy il faut codifier cette journée.
Mais sa xel bu la neexee sa xel ba nekk pare.
Mooy lan? Donc ngeen wut benn coordination boo xamante ne c'est partout au Sénégal.
Esprit moo ëpp doole.
Kon ñoom ñaar
Dundal ñaar bàyyi
ñu ne chaque 2 mois dinañ ko def deux fois par mois.
noonu la ñu séddoo le chiffre bi nga xam ne ñoom dañ ko bëggoon a def pour lëndëmal.
Bëgg fitnaal nit ñi di lijjanti.
Moo xam ci samedi bi, moo xam benn dimanche ngeen
Kon ñoom ñu séddoo
Moo gën.
choisir, mu am benn coordination, mën a am benn organisation.
Parce que Yàlla
Man, à mon avis, loolu laa ciy indi comme contribution.
Ba moom li muy
Et que ñuy wax ne que vous avez
war a xam nag.
Te Serigne Cheikh ne woon na Yàlla aussi man lii xew boo gisee dama naan ah
musul am Sénégal.
Ñu nekk si rajo
Les gens vont sortir pour vous dire que non,
Yàlla du xeex ak da ngay bàyyi ba parce que Yàlla
ñu ngi leen di ziar, ñu ngi ziar Cheikh na Sey.
Mais ça a été toujours commande d'un président de la Nee naa leen léegi en
il n'est pas lâche. Du la bàyyi ba nga néew doole. Mais ki nga daan du dara. Da ngay bàyyi ba nga monté.
Babacar Ndiaye ñu ngi koy ziar.
91 Abdou Diouf moo ko demandé, gars yi def ko.
Ak ñi aussi si YouTube Ku mel ni Seydou Dem, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
En 2019, Macky Sall. Mais cette fois-ci en 2024, tout le président de la République Bassirou Diomaye Faye moom moo joxe des
Parce que man Yàlla maa mën a xeex Jamono.
Monsieur Kane ñu ngi koy ziar.
Parce que
Seydou Dem, jërëjëf.
Nit ak demee
Bakary Sall ñu ngi koy ziar.
Jël seen avenir en main.
pour am lu
Kon lii mat a leeral ci seen diggante ñoom ñaar.
Man li may après rek moom mooy
Ñoom ñoo jël seen organisation bopp.
Bassirou Diomaye
Yàlla dafa ne tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Man leen tufsidu mooy déséquilibre. Faut pas créer de déséquilibre sur la terre.
Wutal ko ay journée, parce que déjà le secteur des déchets rek, c'est un secteur d'emploi.
La terre a été en équilibre.
Loolu noonu ça sera d'autres vidéos yoo xamante ne
Nekk bélier.
Te gis nga injustice yi ñuy def ci kaw suuf.
dinañ ko gën a détaillé. Mais en tout cas, la vidéo d'aujourd'hui, c'était tout simplement pour vous encourager,
Mu jiitu nag si
Yonent Yàlla Uzayr.
vous féliciter.
Naa leen bélier
Dafa xëy benn jour rek gis benn catastrophe ne mais Yàlla yow
Jokko njal.
Dem si compétition moom gagné ko du yomb.
pourquoi booy def mbugal rek da nga ci boole ñëpp, xale yi, ñi def, ñi deful.
Sonko da ko pousse.
Yàlla na ko mais yow Uzayr yonente nga, war ngaa xam loolu lu tax na ko toon nga ma de.
Loolu waxoon naa ko bay élection.
Uzayr na ko baal ma, mu ne ko pour ma baal la da ngay woor 3 fan.
Mën naa si Yaatalaat.
Am na ñu ne 21 jours la ko wax. Boo waree pare nga déglu ma. Uzayr woor ne ko woor naa, xam nga baal nga ma.
Ousmane Sonko nekk cancer.
Mu ne ko demal bërëb sàngam. Ba Uzayr demal ba bërëb sàngam toog fa, Yàlla wàcceel ko fa bekkoor, amatul lu mu lekk.
Tey nag boo ko doon xool nii rek da nga naan Da nga naan
Ko fa rey, mu sonn, di lekk ay ñax.
Diomaye bélier la.
Amatul lu mu def. Mu xëy benn jour rek Yàlla def délivrance.
Sonko di cancer. Ñu ni bélier Sawara la.
Yàlla saxal ay gàncax. Yàlla indil ko ay kéwal yu am ay meew mu naan ci, daal di xaw a repousser ses esprits.
Cancer di ndox. Kon dañ naan problème.
Yàlla ne ko demal, mu seen benn garab, Yàlla saxal fa garab, ne ko demal nga tëdd fa nopp. Mu dem fa tëdd nelaw rek.
Première vue loolu moom noonu.
Nelaw yu xóot. Yàlla yónni 3000 melentaan.
Ah déet.
Ñu ñëw war Benn melentaan moo ko matt, mu dëggaate melentaan Yàlla na ko mais yow benn melentaan moo la matt, nga dëggaate melentaan yëpp, man nga bëgg nag man may xeej ka seen ku def ku def.
Am nay bunt. Xam nga moo tax nit ñi li tax Nit sawara la.
Donc li ñuy def ci réew mi ci injustice bi ñoo koy fay.
Fekk yow xamoo
Xam nga jamono bële am na ku ma interpellé ne ma mais am na benn nit bu rey ay njabootam.
Te Xam heure ba mu judd de façon précise.
Xaru. Man gis nga deret jooju, tôt ou tard ñun ñëpp dinañ ko fay.
Ndax askan fenkoon na heure boobu.
Kon nañ fexe ba arrêter l'injustice dans ce pays.
Loolu dafa tax Ndax su fenkul heure boobu, beneen signe mën na ko influencer.
Ku ci bër a wax nga wax ci. Parce que gis nga Karbala Ba fa deretu Seydina Ousseynou tuuru ba léegi, est-ce que gox boobu am na jàmm?
Boo gisee ñu ne la Diomaye biddiwam
Sotal li ma lay wax rek, seetlul bu baax, est-ce que gox boobu am na jàmm? Donc responsabilité bi ci ñëpp la nekk.
Ba noppi ngeen gis lewet gi mu lewet.
Je pense que il faut que nit ki dina def loo xam ne ñàkk a xam moo tax mu def loolu.
Ñun la sawara kat boo si nekkee mën ngaa ne ko xaw a jax.
Donc il faut ñu sensibiliser.
Waaw, ku impulsif.
Wax nit ñi ne leen Yàlla créewul li ngeen di gis kese.
Gaaw a mer.
D'accord.
Am na yeneen réalité yi nga war a sàmm.
Dafa am beneen caractère bu nëbbu.
Du pouvoir kese mooy àdduna. Macky Sall bu paree ci nguur, mais mën na dem ci leneen.
Boo xamante ne xëy na Parfois ñu ba duñ ko Ténacité.
Naka xalaat ëllëg. Parce que nit ki li ngay def ci kaw suuf, mais da lay topp, mënoo ko daw. Wa ma asaabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum. Yàlla ne na amoo foo koy dawee de, fii nga koy fayewaate. Gaa yi naan sax man leen déedéet.
Nekk cancer, ah ñun la cancer kat ki ku war a paresseux lay doon. Nga xam ne Ousmane Sonko paresseux wul, tàyyelul, kon nga xam ne am na leen lu ko influencé. Mais li mat a xam mooy am na ñaan bu ñu mën a def, dinaa ci ñëw léegi pour indi complémentarité, pour que la war a nekk opposition si ñoom nekk complémentarité, motlente. Dinaa si ñëw ndax booy xoolee cancer quatrième position la, bélier nekk première position. Soo jëlee 4 moins 1 dafa lay jox 3. 3 boobu naa si indi léegi secret bi ñu leen war a ñaanal ñoom si basmala pour que la waroon a nekk sorente dafay indi jigéente si ñoom ñaar. Naa ko joxe léegi bala may jeexal.
Beneen bi li ngeen war a xam mooy, xam nga, borom bi def ni wasamaay zaatil buruj, asamaan si ay kër, dañu am ay kër. Moo tax ñu ne la soo jëlee, dañ ne la lune si boppam këram mooy Cancer. Soo jëlee Mars, këram mooy Bélier. Ñu ne donc kii gouverne Cancer lune la, kii gouverne Bélier Mars la. Mais soo xoolee lune bi Ousmane Sonko nekk, lune, sa maison d'exaltation mooy le dixième. Da ngay compter, da ngay def léegi Cancer, nga ni un, Lion, Vierge, Balance, Scorpion, Sagittaire, Capricorne, Verseau, Poisson, Bélier mooy nekk dixième. Kon Ousmane, sa maison d'exaltation Bélier la, kon Bélier koy fal. Kon Ousmane si Mars lay faloo. Mars ku ko occupé mooy Diomaye. Kon Diomaye moo tax mu fal Ousmane Sonko tey jii. Lii ñu bëri xamuñu ko woon. Ousmane Sonko si keppaaru Diomaye lay faloo. Gis nga tey moo ko tabb tey, te pourtant Ousmane Sonko wane Diomaye bañ gis ko, mais Diomaye a koy def li mu doon tey jii, moo koy fal. Ndax buñ nee maison d'exaltation mooy baytil mulk, maanaam Ousmane Sonko lune la, mais baytil mulkam Mars la. Kon Mars koy fal. Mars la ku ko occupé mooy Diomaye. Gis ngeen, xam nga hasard amul. Ngeen yokk kër yi, ngeen yokk kër yi ak mention j'aime yi, ngeen yokk kër yi tey partagé, tey partagé lii nit ñi xam ko. Ñu ngi nuyu Thierno Sy, Tafa Sarr, ñu ngi koy ziar, borom sant wu neex bi. Thiam Baye Zal, ñu ngi koy ziar bu baax. Aliou Guèye, ñu ngi koy ziar. Badou Diouf, ñu ngi koy ziar. Sëriñ Jaamu Tukulóor. Kon ngeen yokk mention j'aime. Ñu ngi nuyu ay mag si Espagne, di nuyu waa Espagne yépp. Gars yi ñuy suivre depuis États-Unis, depuis Afrique du Sud, depuis le Maroc, depuis Norvège, depuis la Suisse, ñu ngi leen di ziar. Maa ngi nuyu gars yi nekk Guinée, suñu mbokk yi nekk Gambie, yi nekk Mauritanie, yi nekk Mali, ñu ngi ziar ñëpp. Kon xam-xam dafa mat a jàng, te it wàllu asta dafa doy waar, dafa doy waar. Gis nga ñu ne Ousmane Sonko cancer la, mu waroon na ñëw pour fay Diomaye, mais boo leen liggéeyee li may bëgg a joxe nii, incha Allah rabbi, Yàlla dafa leen di jubale, dafa leen di rapproché. Kon la waroon nekk contradiction dafay nekk complémentarité, parce que ñu bëri dañu yaakaar ni léeg-léeg biddiw am na fu tàkk-tàkk nekk complément ndox, day am des fois. Naa joxe mbóot bi léegi, secret bi. Kon dixième à partir de lune dafay tomber ci Bélier. Kon la maison d'exaltation de Ousmane Sonko mooy Bélier, mooy baytil mulkam. Fa lay faloo, fa lay amee teraanga am, fa lay yokkoo, fa lay yëkkati ko. Te foofu ku ko occupé mooy Diomaye. Gis ngeen de, hasard amul de. Gis ngeen de, lii lu mat a xam la. Ah, lu mat a xam la de. Waaw, fa lay faloo, fa lay yëkkati ko. Kon ñun amuñoon jaaxle si mbir yi. Loo gis rek boo ko liñ matee bi xam lu ko ëmb, lu ko sabab. Léegi nag ñaan gi mooy soo jëlee quatre position bi Ousmane occupé, kee occupé un muy Diomaye, le président Diomaye, da ngay def 4 moins 1 muy 3, nga def 3 fois 1000 muy 3000, nga liggéey leen 3000 basmala. Bismillahi rahmaani rahim, ngeen di liggéey 3000 fois, ñaan Yàlla jubale leen, def leen ñu nekk benn si kàttanu Yàlla. Bu ko ku nekk liggéeyee, kenn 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 du wax seen diggante, te Yàlla dana leen jubale ba ñu nekk benn, te lu ñu yëkkati doo dañ koy daanandoo. Maa leen jox secret boobu. 3000 basmala ngeen di liggéeyal Ousmane Sonko ak Diomaye, ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral seen taxawaay te jubale leen. Nag ku nekk def ku ko mën def bala ngay tëdd sax def ko, incha Allahu rabbi, tawfeex ak jàmm la, du ngeen mës a dégg coow seen diggante. Waaw, loolu maa leen ko may. Kon lii mooy li nga xam ne dama ko indi woon, doon ko leeral, ndax nag mi ngi noonu de. Incha Allah rabbi, am nañ yaakaar daañu réussir seen mission. Rafiixu darajaat, rafiixu darajaat, boo ko xoolee rafiixu, boo ko calculé 360 lay doon. Rafiixu darajaat mooy 360 degré, mooy le zodiaque. Bu ñuy wax zodiaque, dafa mel ni rek benn cercle bu wër àddina bi.
Boo ko divisé par 30, dafa lay jox 12, mooy les 12 signes du zodiaque, li ko dalee Bélier ba si Poisson. Ku nekk da nga occupé 30 degré. Ah, ni ñuy progresser nag yemul, parce que boo xoolee ni ñuy progresser yemul, ndax lune boo xoolee par 13 degré, 13 degré lay déplacé bis. Kon su defee 2 jours et demi, Bélier dafay daal di wër presque, lune dafay daal di wër zodiaque bi. Su defee un mois, maanaam su defee 2 jours et demi, parce que boo xoolee 13 degré fois 2, c'est 26, te zodiaque bi 30 degré la. Kon su defee 2 jours et demi, dafay daal di traversé benn signe. Gis ngeen de, day traversé. Kon presque si lu diir bu gàtt rek, lune dafay daal di wër zodiaque bi, contrairement ak Mars wala Soleil. Soleil moom presque benn degré lay déplacé par jour. Kon loolu dafa baax xam. Moo tax ñi seen biddiw nekk lune, ñu nekk ñoo xam ne dañuy xaw a instable, seen déplacement mën na bari, dañuy instable, contrairement ak ñi seen signe nekk soleil, ñooñu seen déplacement mën na yeex. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ñaan Yàlla. Thiam Baye Zalou si Thierno si Tafa Sarr. Kon ñi ñuy jël en cours, ñu wax leen ni daal lii la ñu doon leeral, leen wax ni daal nañu leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, mais am nañu yaakaar si seen mbir, ndax seen mbir baatin da ko lal. Ndax ngeen tey jii li yëf lii yëpp feeñ na si zodiaque bi, muy ilmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Kon hasard amul. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli wér, Yàlla na Yàlla dolli xéwal, Yàlla na Yàlla dolli wér ak tan, yokk leen ba ngeen yëkku. Kon daal ku mën a defal ñii muy Ousmane Sonko ak le président Diomaye 3000 basmala nga def ko, incha Allah rabbi, bismillah maa leen 3000 fois jafewul. Ku ne mën nga ko ba nga tëdd, ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay te jubal leen, incha Allah rabbi, Yàlla na ko def si kàttanam. Ñu ngi jéegul nag guddee bi, bëggoon nañu teel a ñëw, mais ak liggéey bi dañ doon xaaraale aussi. Bi ñu demee bay kii la ñu yëg ni ñu ngi waaj a formé, joxe information si wàllu gouvernement bees bi, ñu ne nañ ko xaar pour indi ay leeral. Mais am nañ yaakaar daal, parce que lii ñëwagul, koo gisee xam ni changement, rupture dana am, te rupture boo xamante ni su amee rek ñëpp dañ ci jariñu, gis seen bopp. Kon Yàlla na leen Yàlla jubale, te it vraiment may leen fan wu gudd.